Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool di kat yéen ci xibaaru météo yi. Li fi gën a fës ci xibaaru météo mooy daanaka jant bi amul ay niir, asamaan su leer la ñu am, mais nag ànd ak tàngoor, tàngoor wu tar, surtout ci diggante Matam, Bakel. Foofu 40 degré ak 7 yi am nañ ko, daanaka du saa su ne lay am. Loolu tàngoor wu jéggi dayo la. Dañ ci ñëwaat bu ci kanamee. En attendant ñu xool niir yi nu muy demee. Ba xoolee Afrique sowu jant yëpp, asamaan su leer ngay am, asamaan soo xamante daanaka bëriwul ay niir. Ngelaw li nga xam ne day jóge Europe di upp mi ngi fi ba tey, mais wàññeeku na bu baax. Diggante Ndar ak Ndakaaru rek lañ koy sentir. Li ci des yëpp ngelaw lu tàng lañuy am, ngelaw loo xam dafa jóge ci digg réew mi di daal bu baax digg réew mi. Tey ji ci guddi nag ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee, parce que daanaka tàngoor seddu bëccëg, guddi amatul. Fu mel ni Ndakaaru na am 20 degré ci guddi gi, bon naka mel ni Thiès, Mbour am 20 degré 2, Louga mooy xaw a seddu tuuti, na am 10 degré 9. Fu mel ni Ndar na am 20 degré 1, 20 degré 1 ba 20 degré 3 ñu am ko côté Casamance bi. Mais nag boo demee ba ci Ndukkumaan bi, fu mel ni Kaffrine, guddi gi nag commencé tàng, na am 20 degré 6, moom ak tàngaaw Tambacounda sax ñooy yem. Mais fii gën a tàng mooy Matam, na am ci guddi gi 20 degré 9, 20 degré 7 ñu am ko Bakel, naka noonu 20 degré 8 ñu am ko fële ca Kédougou. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool bëccëgu àllarba gi nu muy demee. Tàngaay nañ ko am, tàngaay ci gox goxaan yu bëri. Fu mel ni Dakar mooy tane tuuti, tas na am 20 degré 6 ci guddi gi. Loolu nag boole nag jant bu fenk bu baax a baax. Thiès ak Ndar ñooy xaw a yem, na am 30 degré 4, 30 degré 4 ñu am ko juróom, ñu am ko Mbour. Bu ñu demee ba ci côté Casamance mu commencé tàng tuuti, 30 degré ak 9. Ziguinchor 40 degré nag ñu commencé di ko am ndànk-ndànk. Fu mel ni Sédhiou 40 degré 1, ma ko Kolda ak Kaolack, 40 degré ñu am ko Fatick. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, jàpp tuuti côté Linguère bi, foofu 40 degré ak 5 la ñuy am. Daanaka du saa su nekk lañ koy am, tàngoor bu tar la ñuy am. Tàngoor wi na yokk bu baax Podor 40 degré 4, mais fi mu jëmee raw gàddu gi mooy diggante Matam ak Bakel, foofu 40 degré ak 7, 40 degré 7. Loolu tàngoor wu jéggi dayo la. Météo fan yee waxoon na ko ni ay vague de chaleur nañu am, donc da koy dëggal bu baax. Tambacounda ak Kédougou na am 40 degré 3 ba 40 degré 2. Donc mbokk yi, tàngoor woowu lañuy jeexalee di leen wax ni rek diggante bët gànnaar bi jàpp tuuti côté penku réew mi, foofu tàngoor bu am jéggi dayo la ñu am. Donc mbokk yi, loolu la ñu loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yoo xam ne nañ ko yeesal. Ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.